Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Dakar Live TV. Mbokk yi, am nañ mbégte ak contentement ñëwaat yéen ci seen biir émission fii ci Dakar Live TV. Mbaye, gis nañ ne temps yi am na benn vidéo boo xam ne sonaloon na Sénégalais yi, parce que Mbaye, ci nuñ ko gën a xamee mooy Mbaye bu am xol bu rafet, Mbaye buy bégal askan wi, Mbaye buy reetaanloo Sénégalais yi. Mbaye, ñu jékki-jékki jékki gis benn vidéo boo xam ne choqué na internautes yi, choqué na public sénégalais, choqué na aussi tamit say waajur. Mbaye, loo mën a lancer comme message boo xam ne dina mën a toucher cœur des Sénégalais, ñu mën a jot ci message bi?
Non, li nga ma laaj am na solo Mass, mais di gën a damay jégalu sama yaay, di jégalu sama papa. Man ñooñu suñ ma comprendre rek ak samay fans rek, genn wàll yëpp jaruñu siy leeral. Waaw, ñooñu rek moom suñ ma di leen gën a jégalu, ah, di leen gën a massa coono. Ah, surtout am na.
Baal ma, yegguñ boobu, dinañ ci ñëw. Nga jéggalu, lancer benn message bu am solo. Mais dama bëggoon xam exactement message booy lancer Sénégalais yi, ak vidéo bi nan la la dikkee, ak nu mu la touché, ak nan la la atteindre ba nga war a mën a toog Sénégalais yi, ñu dékk la micro, nga mun a wax ak Sénégalais yi.
Ma def leen di contentement si ñoom bu baax, parce que Sénégal dañoo am xol bu yërmande. Sénégal bëgguñu kuy toroxal nit.
Léegi Mbaye, gis nañ ne temps yi dafa am ñoo xam ne dañoo jublu pour yàq ay icône sénégalaise wala ay nit yu baax wala ay nit yoo xam ne dañoo liggéey ci seen art. Te temps yi gis nañu tamit kaaw vidéo Ndeye Ndiaye Banaya ba démb sa vidéo la woon. Ban message nga mën a lancer ci ñenn ñoo xam ne dañoo jublu ngir def lu bon, ngir nuire réputation doomu aadama yoo xam ne dañoo liggéey pour seen carrière?
Loolu juguñu si ndax yàq nit, parce que man su ma xalaatee at yi si ginnaaw, kenn daaw ma lijjanti. At yi loo def ñu wax, loo def ñu wax, parce que yaa ngi jëm sa kanam, parce que yaa ngi teral sa yaay, teral sa papa. Am na ñoo xamante ne juddu nañ, mënuñoo teral seen yaay. Am na ñoo xamante ne juddu nañ, mënuñoo teral seen baay. Léegi dama jàpp ne képp kuy juddu, sàccoo, fenoo, waxoo lu ñaaw, waxoo kenn. Man Mbaye, vocal sax sañatuma ko tontu. Dama sonn, billaay wallaay taala maas, man dama sonn. Vocal boo xam ne xale bu ndaw mënatoo sax vocal, ah, mënatoo wax téléphone, parce que soo mënatoo sax dafa ñaaw. Umpale woon ne même man TFM bi ma fa jógee musuma ko wax. Même TFM ba fa jógee, ay wax yu ñaaw ñoo tax ma jógee fa. Xam naa lépp, barke Serigne Touba, xam naa lépp, lépp xam naa ko.
Non, c'est émouvant. Jox ko mouchoir.
Fi mu nekk nii.
May ko mouchoir parce que xolam dafa tooy, dafa mel ni.
Fi mu nekk nii Mass, fi ma jëm, billaahi, sama nafsu bi su ma deewul, barke Serigne Touba, dama fay egg. Xam naa lépp, xam naa ñi ko sos, xam naa lépp.
May ko mouchoir parce que.
Man gëwuma.
Métti na.
Man gëwuma ñu naan ci sa papa la. Non, gëwuma loolu. Fi mu bëgg si egg si aar, dama fay egg. Kenn du moom lu maa yàqal.
Léegi Mbaye.
Sama yaay su ma doon bàyyi, bàyyi na ma. Sama papa su ma doon bàyyi, bàyyi na ma.
Waaw, jot nañu.
Samay ñaanu kenn mënu maa def loo xamante ne man damay ragal. Man duma ragal fi ma dëkk. Tey laay gën a mën a liggéey.
Say waajur, ban message nga leen di bàyyee baaxee? Xam naa sax waxtaan ngeen, jubóo ngeen. Xam naa erreur la woon.
Te erreur la.
Te comprendre luñ woon.
Yàq weesuwul ñu créé ay vidéo di ko envoyé sa papa ak sa yaay. Loolu dafa ñaaw. Imagine ki ko envoyé, ki envoyé vidéo yooyu, ki envoyé sama papa, ki ma xalaatul ne mënoon na koo envoyé mu dee. Xalaatul ñu envoyé ko sama yaay, sama yaay dee. Xalaatuñu loolu.
Waaw, doy na waar, métti na. Mais Mbaye, looy tàggatoo Sénégalais yi? Nañ la bàyyi tuuti nga souffler parce que métti na. Ñoo ngi lancé aussi tamit benn message bu fort Sénégalais yi, ñu bàyyi di sacrifier ay doomu aadama yoo xam dañoo liggéey seen aar ba toll fii. Mbaye ab ndaw la di daan dooleem, lu mu am yónnee na ko ay waajuram, lu mu am yónnee na ko yaayam. Ñu tey ñu bugg ko nuire, bugg a yàq réputation am, dafa métti ci xol.
Mbaye, looy tàggatoo? Di la jaajëfal bu baax a baax. Dakar Live mu ngi lay jaajëfal. Waaw, ñu bàyyi ko mu soufflé parce que Bokar, affaire bi dafa métti, dafa diis, dafa diis. Ñoo ngi leen di lancer message sénégalais yi, di leen wax ne que doomu aadama bu demee ba toll fii, am na yenn yoo xam ne mun na ko yàqal ci àdduna. Mais Mbaye, nañu jàpp ne que góor Yàlla la, dëgër la, dëgër na, te incha Allahu rabbi dina gën a sëggi, dina gën a jëm kanam. Sénégalais yi ñoo ko bugg a faagaagal, ñoo bugg a yàq réputation, moo tax mu demee noonu, mais Yàlla baax na. Voilà, ñoo ngi koy ñaanal rek, Yàlla na ko suñu borom gën a yëkkati, gën a jëmale kanam aaram, parce que li métti na vraiment, métti na ba ci kanamu Yàlla. Ay loolu ngay tàggatoo. Kon sénégalais yi, mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan fii si Dakar Live TV, Mbaye mënul woon yeggali wax bi, mënul woon yeggali wax bi parce que vraiment affaire yi daf ko jëmee kanam, daf ko jëmee kaw, moo tax mu demee nii. Mais mbokk téléspectateurs yi, lii lañ leen indiloon fii si Dakar Live TV, di leen wax ne que Mbaye Lambar lañ amoon comme invité. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox jëlee ba beneen yoon.